Mbokki internet yi, ñoo leen nuyu baax, di leen ziare, di am mbégte bu baax a baax ñëw fi nga xam ne mooy Touba Tor. Ku wax Touba Tor nag xam ni dëkk la boo xam ni dëkku taaliba la, dëkk boo xam ni ñëpp dañ leen a sawoo ci wàllu yoon bi nga xam ni ci lañ nekk. Tey nag ñu ñëw fii daje fekk ndaanaan boo xam ne kenn du ko présenté kenn, muy Baye Fall Mor Kalamula. Kenn ku nekk xam ne nag buñ daan toll fii am na loo xam ne moom lay dëkkmal xew la ko, muy programme bi nga xam ne da koy amal fii ci Tor ci deuxième jour Korité. Du ñu def dara nag lu dul jox ki nga xam ne mooy sëñ Mor, su ko defee rek mu waxtaan ak mboolem. Waaye laatalu tamit dañ koy bàyyi rek, ndax ni ko Olof Ndiaye di waxee, otoraay moom bu jubee gaar day klaxonné. Kon nañ koy bàyyi rek, su ko defee sëñ Mor nga màddaal ñu tuuti rek, su ko defee ñu doog a dugg suñu waxtaan.
Way naa la, way naa la, way naa la, way naa la, kañ naa la, kañ naa la, xayrul anbiyaa yi kenn nga yonen. Ati julli day yokki maxaama baa muy seppi ñaawte bisib xiyaama. Ki weddi laajal xayrul anbiyaa yeey, ki weddi laajal xayrul anbiyaa yeey. Mun yaa ka génn Makka ngir bañ diine Seydina Muhammad génn la xayrul anbiyaa yeey. Baayu Fatima mooy baayu Aminaay, xayrul anbiyaa, xayrul anbiyaa, xayrul anbiyaa. Way naa la, way naa la, te dootuma doyal si yow. Doonuma ku lay jëkka way te doonuma ku lay mujjee way. Man mii maa gën a tuut si ñi lay way. Xayrul anbiyaa, xayrul anbiyaa, kenn la.
Jërëjëf sëñ Mor, mu mel ni ibbe bi am na solo. Kon sëñ Mor, ni ñu ko waxee rek noonu la ñu koy defee. Kenn ku nekk xam nañu dañuy dëgmal programme boo xam ne bu am solo la, bu ñëpp di xaar tamit, muy deuxième jour Korité. Ñu siy waaj nag cant boo xam ne cant bu am solo la. Defe naa nag sëñ Mor mbir mu ngi bëgg a sori, ndax lu ay édition édition la. Defe naa si biir diñ ci ñëw après, waaye laata loolu lañ lay bàyyi rek nga nuyoog mbokk yi nga xam ne ñoo lay seetaan si Soleil Média.
Waaw, ndeysaan, asalaamaaleykum mbokki taalibe yi xam ni ñoo ni seetaan fii si Soleil Média. Waaw, di ñaanal Serigne Mountakha Mbacké mu yàgg fi lool te wér. Di ñaanal Serigne Amdi Modou Mbenda Fall mu yàgg fi lool te wér. Di ko ñaanal mboolem jullit, di nuyu waa tundu Jandeer gépp, di jël nuyoo di ko teg si xalifa tundu Jandeer bi xam ne moo fi nekkal Serigne Mor Jandeer, muy Serigne Modou Ami Sey Dia. Naan mu ko tegee loolu rek lépp dina taw feex. Kon nu ngi nuyoo suñu nuyoo nag nu ngi koy jaarale foofu noonu, di nuyu mbokki taalibe yëpp. Waaw, bisimilah.
Aywa sëñ Mor, mu mel ni comme niñ ko waxee gannaaw nuyoo bi, dañuy dëgmal programme bu am solo, muy bés bi nga xam ne da nga koy amal fii ci Tor ci école primaire bi. Est-ce que tey mën nañoo xam wàccaay bés bi nag ngeen koy préparé, sëñ Mor?
Waaw, wàccaay bis moom comme nu mu demee woon daaw rek, waaye nu ko faw ko njortaw, parce que dañuy Sëñ Tuubaa dañuy tey ju ne day gàccal démbam, waaye suñu bis bii nag tey yu ne day gàccal démbam tamit. Su loolu lañ koy taxawal si lépp daal. Man naa ni nga ko taxawoon bii passé rek, suñu ko raw lañu gën a génn ak yeneen surprise yu bees yoo xam te ni dina ñëw si bis bi. Képp ku ñëw si bis bi rek mën naa loolu dañ ko gis si jour bi.
Lu bees loolu day nekk ci wàllu zikarkat yi nga xam ne ñoo war a ñëw pour taxawee zikarkat yi zikar bi, wala ay gan yoo xam ne dañ leen fi séntu, wala tey programme bi dafa am beneen melokaan boo xam ni noonu lañ koy soppee boo xam ne bu war a ñëwaat la.
Waaw, si wàllu gan yi yëpp am na si soppeeku, mais am na si wàllu son yi ak si leneen loo xam te ni surprise lay doon si biir tamit, ndax surprise moom surprise rek la mën a doon loo xam dañ koy wax avant, bu boobaa dootul nekk surprise. Waaw, nu ngi koy waaj si lépp nag yu bees yu xam te ni si biir gan yi ak leneen loo xam ne moo war a aaral bis bi yëpp, nu ngi koy préparé daal. Man daal ku ñëw si bis bi rek dara du la umpa, incha allah.
Côté kilifa yi dañuy séntu, yan kilifa la ñuy séntu si bés bi?
Waaw, kilifa yi moom ñu si séntu mën naa ni yaatu na lool, te daaw mën naa ni lu mat 14 ñoo fi woon, waaye ren sunu xel jox nañu ni dina ëpp loolu, ndax dem na ren ji dem nañ foo xam te ne mën naa ni mosuñu foo dem. Da yëgle leen ko fépp si tund wi ak ba jéggi mën naa ni maire Jandeer lépp daal. Mën naa ni kilifa yi moom dinañ yaatu lool lool. Waa kër Sëñ Tuubaa nañ fi teew, waa kër Sëñ Mojo nañ fi teew, waa kër Sëñ Ousseynou Touré nañ fi teew, ak ñeneen ak buso buso ñëpp dinañ fi teew, incha allah rabbi.
Aywa Sëñ Mor, ñu gis ni programme bi daaw bi, macha Allah, bi nga wootee ñëpp ñëw, du man sax Toor ñëw nañu, mais dem naa tunda bi ñoom ñëpp ñëw ba si ñoo xam ne sa bokkuñu sax si commune bi, ñu ngi jógee fi nga xam ne mooy Touba, ñëw def délégation bu am sa ñëw ànd ko yow ba bés bi jeex. Mu nekk bés bu ne bu yéemale ñëpp aussi di ko coow boobu ba léegi. Ndax tey mën nañoo xam ne tey bis bi nga xam ne moom la ñuy séentu muy deuxième jour bi, est-ce que tey nga yaakaar dina mel ni bi paas? Ndax bi paas macha Allah dafa neex ba ñëpp moom la ñuy coow, sëñ Mor.
Waaw, bii passé nee na lool, mooy Sëñ Tuubaa nee na teyam ñu day gàccal démbam, waaye suñu bis bi bii passé moo doon asaka, asaka lay doon, waaw, incha Allah.
Aywa, tey ren nag si biir programme ñu gis ñoo xam ne peut-être mën naa ni démb ngeen woon, nga jël leen bés bi tam fës leen see sargale, ko ci mel ni jëwrin Yugo ak jëwrin Mbacke Sarr ak ñoom sëñ Mayacine ak ñu bëree bëri. Xam naa ko lépp ma la bëggee lim fi laay kii, xam naa dama la ko bàyyi rek. Lan moo tax tey ngeen taamu ñooñu pour jël leen ci bés bi pour sargal leen ci?
Waaw, loolu mën naa kaa jël exemple comme tey jii dañ ni ndey ak loo xam ne mooy liir, mën naa ni ndey ji moo koy jàng lépp si lente mooy raam dem bay dox, mu koy saytu ba tey jii mu man ba lu mu dem ba man li mu man. Waaye ñooñu foofu la ñu xaw a féete, foofu la ñu féete ñoom ñëpp, ndax tey jii nii si ñoom lañ démarré woon, ñu nekk si bàkk yin dem bay yëngu si wàllu tur Yàlla. Kon mën naa ni ñoom rek loolu moo tax ñu jël leen bis bi jagleel leen ko pour lan amuñu lu leen fay sax, waaye comme noonu leen bële serale seen xol daal, exemple.
Aywa, kon mbokk yi ñoo ko déggandoo, sëñ Mor ni mu ko waxee ci wàccaay li nga xam ne dañ ko fas yéene amal muy deuxième jour bi nga xam ne mooy deuxième jour Korité. Wax na ko léegi, da cee fas yéene ànd nag am di jàmm yi nga xam ne ñoo nekk ci tunde bi ak ñi nga xam ne tey ñoo nekk sa ba ci ay waa Kaolack, Tëngéej, Kemaay, comme ni mu ko waxee léegi ba ci kër bi ndaw, parce que programme, parce que kenn ku nekk gis na mbooloo mi niñ takkoon, te dama naan sa ñi nga xam ne ay gan lañ woon, ñoom ñoo fa jiitoon sax ñi nga xam ne ay waa dëkk lañ. Kon loolu xëy na cofeel boo xam ne sëñ Mor am na ko ak ñoom ak kóllëre boo xam ne am na ko ak ñoom moo waral loolu. Waaye tamit bu ñu fàttalikoo tamit fan yi passé Soleil Média doxantu woon na, am na ñoo xam ne àndoon nag sëñ Mor dem si ba si ñoom waxtaan ci ak ñoom, ñi nga xam ne te ñoom lañ dippee sax bés bi muy ay nu ñu parrain ak marraine yi. Su ko defee rek dañuy doxantu foofu ànd ak ñoom, ñu dëgmalu seen kàddu seen diggante ak sëñ Mor. Kon ñu dem te ñëwaat.
Lii yombul, xale bu toll fii di def yi muy def nii yombul. Kon nañ koy bàyyi ak maam Cheikh moom yaakaar rek, Yàlla mottali ba bësam, Yàlla wutal baat ba lépp lu mu séentu rek suñu borom mottali ko, barki Sëñ Fàllu si barki Cheikh Ibra.
Moom cër bu ko nit ñi jox moom man mooyam ak keneen, du si kenn, du si ñun ñaar, du si kenn. Xam nga kan la? Ahmadou wala maam Cheikh, parce que ba mu doon lee dara kenn topp ko woon, mais sëñ bi tëral na ko ba fi mu nekk nii koo ni Baye Mor barke sëñ Fallou Mbacke da yàkkam sax doo bala ngaa daan sama kar la. Ñu ngi koy ñaanal bu baax bisam bi yaa bu doon mujj bisam loolu ay bisi bisam.
Ah, lii de yëg-yëg bu yaatu la, bu rëy, parce que man fooga moo woon tax fii. Waaw, yàgg nañoo ànd, yàgg nañoo xamante, mais lii yëgoo ma ko woon fii. Waaw, am naa si yëg-yëg bu bari, waaw.
Maam ak maamam ñoo bokk benn baay. Sama maam moo yoroon maamam, maam Mor Fay moo yoroon maam Raan. Waaw, sama maam tuddi na maamam doom. Kon yaakaar naa loolu ak mbokk, te ñoom dañoo doxaloon lañ paase, ñun ñit ñu ngi koy doxal, mooy lim def tey jii rek. Waaw, Yàlla na ci Yàlla defal ndam daal ci barke Cheikh Abdou Lahad. Man moom dama naan sama jaasi sëñ Abdou Lahad la, lépp lu ma bëgg a daggit ci moom laa koy ñaan. Yàlla nañ defal ndam ci bis bii mu doon bis boo xam ne tey jii bis bu nit ñi bàyyiwaat xel lay doon daal. Waaw, baax na, tawfeex.
Mbokk yi, kon ñoo ko gisandoo, ñoo ñi nga xam ni ñoom la ñu tuddee bés bi. Sëñ Mor, mu mel ni bés bi itam da nga koo tuddee ñoo xam ni macha Allah, dama naan ñu jàmbaar lañu. Est-ce que tey mën nga ñoo kenn ku nekk sa diggante ak ñoom ba tey nga dippee leen li nga xam ne mooy bés bi?
Waaw, ku ne mën nañoo jaar fi nu mën naa wax fi mu jaar ak moom, parce que mën naa ni nit ki boo yëkkee lu toll bis jox ko rek, am na cofeel bu dox sa diggante ak moom. Waaw, mel ni parrain yi fi jaar yëpp, muy juróom-ñaari parrain ñoo nekk si bis bi. Mel ni comme Ndeye Senghor, wax dëgg Yàlla, koo xam te ni ku yëg la lool, comme ko baax si nun la, koo xam te ni mën naa ni ku yëg nit ak lu muy duggante ak ñun ak suñu waajuru jigéen nu mu demee ak moom. Loolu moo waral lu bëree bëri nu dem ba xalaat ak daaw nu mu taxaw suñu bis bi tamit, ndax daaw mën naa ni bis bi sa jotul àgg si moom, waaye indi ay teraangaam lépp ngir jëmmi bis bi ñoo defal nu ko. Nu xool ni kii am na cofeel si noonu, loolu te nu jël bis bi toll nii dàkk koo jox, mën naa ne ku ko yelloo la daal. Waaw, mu Ndeye Senghor.
Mu mel si biir itam gis nañ ko mel ni Xaali Fay.
Waaw, Xaali Fay ñaar la.
Noo bokk si deret te bokk Sëñ Tuubaa muy ñaar, te mën naa ne ñaar yooyu noonu ñu am doole la si lislaam. Wax dëgg Yàlla moom tamit saa su ne rek dañuy soññ si mbir mi, ak saa su ne rek dañuy am lu muy digal lu bëree bëri si mbir mi, yëkki ay xéwal tamit dinu jox, dinu teg si aw yoon, di jékki xalimam tamit def si ñun tamit, ndax ku baax la tamit, ku baax lool. Moo tax ñu am bis bi tamit yëkki waay bis bi tolloon daa kaa teg si loxoom tamit, mën naa ne mën na koo fees waaye saral la ko xolom daal.
Aywa, ci biir tamit def naa ci ñi ngeen ko tudde ba léegi soxna Nogaye Ndiaye ci la bokk dëkk bi nga xam ne.
Waaw, kooku moom taw borom taw fee la, ndax comme li ma la wax si Ndeye Senghor rek foofu la jaar ak ñun, ndax mën naa ni saa yu ñu yëngu day ñëw teew, waaye li mu yëkki ay parfum ay piis ne la may jox wóor na see rafal. Kon kooku mën naa ne ak bëggaam Serigne Touba rek moo ko waral suñu jëmma ji, waaye tamit muy bëgg tur Yàlla gi nekk si ñun moo waral loolu mu yëkki alam yooyu dinu jox yooyu yëpp. Wax dëgg Yàlla noo xam ne tamit comme noonu rek ñu jaar fa mu jaar ak moom rek, comme yaa nogoy moom ku baax la lool kay. Waaw, ndeysaan ku baax.
Mel tamit kii defe naa si moom la ñu waroon njëkk sax muy monsieur le maire Alassane Ndoye, ñu gis ko aussi tamit moom ci programme defe naa su ma juum pare moo si njëkkee tey, est-ce que tey mën nga ñëw sa diggante ak moom?
Waaw, monsieur le maire mën na wax si diggante ak moom ab taalibe la. Ab taalibe la, kuy dimbali nit ñi la tamit, te en plus saa su ne tamit ba keroog bu ñu koy yóbbu leetar bi la mujje lu mu jiital moom lépp lu mën defal Sëñ Tuubaa rek laa koy defal. Waaw, kooku ab taalibe loolu la ma jëkk wax si moom. Ab taalibe nag taalibe rek la mën a doon. Saa su ne tamit dañ ne fonk nañ seen waajur. Ba keroog daan koo fekk si tawat, waaye nee na bis yu mel nii de wax dëgg Yàlla du ma ko nangu retard. Te loolu moom am na firnde jëpp leer na. Kon dañu koy ñaanal saa borom defal ko tawfeex ba lu mu naal si tund wi saa borom defal ko ko. Ñu ngi koy ñaan si barke Sëñ Tuubaa Seex Faal.
Sëñ Mor, loolu am na solo. Ko di yéemu leen fi nga xam ne mooy toor rek, da ngeen génnoon ba dem aussi tamit ci yeneen dëkk ku si mel ni sëñ Cheikh Touré. Def naa moom tam ci parrain yi la bokk, te kenn ku nekk xam ne fi mu dëkk ak fi sore na lool. Est-ce que tey mën nga seen diggante yéen ñaar?
Waaw, Serigne Cheikh Touré naa si wax lu yaatu yaatu, ndax kenn umpale wuñu sëñ Ousseynou Touré mooy maamam. Sëñ Ablaye Touré mooy baay waajuru góor. Kooku Serigne Mor Dia moo defar Serigne Ousseynou Touré. Kon kooku Seex la si mbir mi. Te en plus lu toll ni borom cër moom laa dégg si kàddu mu ni saa yu jàng njar boobu téléphone simple la yoroon la wax, waaye saa yu déggee tur Yàlla bi rek téléphone ne tant mu dugg rek damay topp yor téléphone am di enregistré, te loolu mosuma koo yëg. Ma xam ne kii am na cofeel boo xam te ni doon na sama diggante ak moom turu Yàlla wi. Te day wax ni sama diggante ak yow de turu Yàlla wi de saw turu Yàlla day mel ni saa yu yuuxoo turu Yàlla mu ngi mel ni damaa mar lool, ñu jékki ndox mu sedd tuuti pot ba mu fees pot tuuti rek jox ma ko te du ma mandee. Nee na la ko turu Yàlla def ci moom. Loolu moo cofeel gu réy goo nag moo nu jël bis bi jagleel ko ko. Ci moom nee na xaside mën na kaa déglu du jooy, mën naa déglu Alxuraan du jooy, waaye turu Yàlla boo ko yëkkee balaa une minute mu door ay xéewal. Nee loolu moo xamul lan la, ma ko loolu mbiram Seex Faal la rek.
Waaw, am na solo sëñ Mor. Duñ si yem tamit dem ngeen ba fi nga xam ne mooy cëddeem defe naa ci fekk fa benn maas boo xam ne bu am solo ñu la bëgg a sopp la loolu aussi tamit nga boole leen ci ñi nga xam ne leen tudde ba sëñ njiit li ki nga xam ne mooy Mame Marème Diagne, ñu xam ko ci daayira yi ràññee ko mu nekk jàmbaar loolu aussi si daayira yi.
Waaw, Touba ca dem mën naa ne yaay Fall daara ji dañoo jël benn parti boo xam te ne jox leen ko, waaye dañ naa waa Touba ci dem ñëpp ñoo ko moom, parce que Laayeen Xaadir Murit ñëpp ñoo nu bëgg ngir jëmmi Sëñ Touba Seex Faal rek. Ba tey ji daa saa su ne am na maas goo xam te ni beneen maas goo xam te ni ay jigéen kese la, ñoom saa su ne dañuy sàkku ma leen di bind ay lettre ñu ñëw si bis bi, te ñoom ñëpp ay taalibe Seex lañu.
Defe naa loolu am na solo sëñ Mor, kon ni nga ko waxee noonu la amee, waaye tamit ñaar gi dama leen di mujjee muy ñoo xam ne wax ngeen ko mu nekk seen xarit nekk seen wóolare ci biir waxtaan bi demoon ngi wax nañ man sax fu ngeen dem programme fu ne ñoom ñoo leen di yóbbu ci lu yomb sax nag, mu ko ci mel ni sëñ Paat ak ki nga xam ne mooy sëñ Xabbaan.
Waaw, ñooñu moom suñuy doom ndey lañu, suñuy mbokki taay bi lañu si lépp, ndax wax dëgg Yàlla dara mettiwul. Nit ki xëy liggéey ba ngoon saa su ne nga yóbbu dëkk yi àll yoo xam te ni maanaam day sori lool, ay kilomètres la si biir àll yi ñuy ànd ak yow di la yóbbu. Ba tey jii kemaay gi saa su ñu dem di leen tete si turu Yàlla yi, xam ni mooy Touba Kemaay, xam ni saa su ne ñoo jël cër jox na ko ku ngi leen tete si turu Yàlla yi. Ñooñu tamit saa su ne ñoo ñuy jël yóbbu nu saa su ne, te mën naa lu ñu siy laaj sax wallaay demawul noonu. Nu yëkkat bis bi tamit jagleel leen ko noonu pour lan seral seen xol rek, waaw, ngir jëmmi sëñ bi rek ñu seq.
Waaye ay jàmbaar lañu ñu xam te ni ñu ci biir groupe lañ bokk sax. Waaye tamit teewul tamit cër bi lañ kese am. Moo ñu yëkki cër bi tamit jox leen ko tamit. Waaw, wax dëgg ay jàmbaar lañ lool Xaban ak Paate, waaw.
Ayo, kon ñoo ko dégg no sëñ Mor, ko xam naa temps bi jeex na, sa kàddu yi nga xam ne foofu ngay jeexale ak ñan ngay woo ci bés bi, noo koy programmé.
Waaw, bis bi moom ñu ngi si képp ki wa asadu an la ilaha illallah wa asadu anna Muhammad rasulillah, si mbokki jullit yëpp daal. Ndax wax dëgg Yàlla, comme ni ma la ko waxee, Tijaan, Laay la, Xaadir, murit ñëpp mu ñoo bëgg Baye Mor ngir lan tur Yàlla wi rek moo tax. Waaw, ñu si oo ñëpp. Waaw, du si woo képp ko xam te ni mën naa ni waa kër Serigne Mor Dia Njar, ñi xam ni ñoo nekk si tunda wi, sëñ Modou amee say jaax, mën naa dem naa fa keroog, ñaanal ay ñaan yu am solo. Waaw, du si woo Serigne Sène Ndigal Fall, sama wasila, sama lépp, mën naa ne mooy sama wasila. Wax dëgg Yàlla, képp ko xam ko si liggéey Cheikh Ibra Fall. Kon kooku mën naa ne képp ko xam tam jiitu na rek war ngaa doon gaynde si mbir mi. Waaw, di si woo Sëñ Xaadim Mbàkke référence mi xam ni suñu lépp la tamit. Mën naa damay wax ni Sëñ Xaadim Mbàkke référence fi nu suñu seen Ndigal Fall féete nu faa féete. Kon kooku du ñàkk nu ko si bis bi, suñu lépp la. Waaw, di si woo tamit waa kër Sëñ Massamba Mbàkke, ñi xam ni saa su ne ñooy àndaa sécurité bi di fi ñëw, te ñoom ñu ngi waaj ak buso buso yi xam ñoo dëkk Touba ñoom ñëpp, ak waa Daaru ja bàyyiwuñu kenn, tund wi di oo waa tund Jandeer gépp. Waaw, di si woo comme monsieur le maire mi xam ne moom la jagleel bis bi ak ñeneen ñëpp, ñeneen ñeneen ñeneen. Ñu woo nañ si ñëpp daal, mën naa ni daal woo na ñëpp, ak ñoom Awa Thiam ak ñoom sama bàjjen maam Kumba ak Serigne Cheikh Dodo Fall, lu nga ko fàtte ki nu teet tamit ne ni bi gars yi tàmbalee ba nu puus tuuti ba gars yi xaw a am ak lii, ñoom moo nu buux mën a asi fii nii ba léegi tir bàyyiwul moom tamit du nga ko fàtte. Kon waaw, nu si woo ñëpp daal, ñëpp daal mënuñu limee dañuy juum.
Ku tudd sëñ Dawda, tudd sëñ Mbàkke ak sëñ Yugo, daanaka tudd nga daayira nekk toor yi, wax dëgg Yàlla. Kon sëñ Mor, kon ñoo ngi kontaan bu baax a baax ci yow. Mu mel ni lii lañ jële woon fi nga xam ne mooy Tor, muy programme boo xam ne wax naa ko sànq, dañ koy waajal deuxième jour Korité, muy am fi nga xam ne mooy Tor bu 20 heures jotee incha Allah. Sëñ Mor nag ren dafa nar a indi lu bees tax, wax na ko ci biir waxtaan lu yéema sax. Kon bu ko kenn tar ku yeex daal incha Allah place moom doo ko am, di nga fekk seize yëpp dinañ ci toog. Def naa entrée moom 1000 francs la, def naa loolu yomb na ak may la sax nag, addiya dong la nag, ndax loolu tey boo doon dugg Sorano wala Grand Théâtre ay 5000 10 000 nga koy daggee, kon 1000 francs moom may la. Kon ñoo ngi sant bu baax a baax ñi nga xam ne tey ñoom la ñu àndoon ci liggéey, ku mel sëñ Tamsir nekk ci caméra bi, ki nga xam ne moo nekkoon ci micro bi doon waxtaan ak yéen nag muy sëñ Mor, ànd kook yàgg fay. Ñu ngi jox dig daje incha Allah ba jour ba, lépp nag day am fi nga xam ne mooy Soleil Média. Jërë ngeen jëf.